Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu rek ci xew-xew boobu nga xam ni mooy Idrissa Gana Gueye, su ma juumul ci tur wi. Footballkat la boo xam ni bii dafa am match bu mu waroon a jouer, ñu solloo ko mbubb moo xam ni dafa jàpp ne mbubb ma dafay dooleel, dafay yëkkati, dafay siiwal ak ngóor jigéen. Mu ne moom du ko sol. Coow lee ngi ne kur ba bari na ci ay xalaat ki gis-gis yu wuute. Ala kulli xaalin, am na plein droit wax ni duma def promotion, parce que ñooñu, ku mu neex ak ku mu naqari, li ñuy def mooy promotion góor jigéen. Su góor jigéen ñi amee droit di def promotion la ñu nekk, xanaa nit it sañ na ni duma leen ci dimbali. Nga ne homophobie, aversion pour l'homosexualité, xanaa nit amul droit am aversion pour l'homosexualité? Maanaam ngir góor jigéen bëgguma ko, bëggaanuma ko. Segem góor jigéen ñi am nañu droit tànn ne ñoom li diine bañ, ngor bañ ko, nite doomu aadama bañ ko. Suñu ko tànnee ñoom, xanaa am ci droit. Xanaa nag keneen am na droit moom bañ ko moom. Coow li ne kur benn jigéen joo xam ne ji une vieille pimbêche bu xamul lu xew, du xam fu muy taxaw. Bu tayee ma ngay xeex, bu ëllëgee ma ngi cay ànd. Loolu duma ci sori. Biñ fi wax mariage pour tous, bokk na ci ñi ko doon xeex. Tey jii bu taxawee di wax lii, kon am na lu xew lu ñu waxut. Question bi nag, coow li du coowu diine buñ ko yéegee ci darajay diine nag, ndax Idrissa Gana Gueye dëgg la, jullit la, waaye góor jigéen soxlawul ngay nekk jullit pour seexlu ko, pour bañ ko, ndax ñeneen a ngi fi ñu dul jullit ñoo xam ni seen xel ak seen xol moo ko bañ. Kon question bi bu mu wàcc nag ba ci niveau diine bëgg a doon leneen, déedéet. Kuy comparer nag Mbappé ak Messi ak ñeneen ak Idrissa Gana Gueye, mooy da ngay méngale yu bokkul. Jëmmi doomu aadama yi ni ñu wuutee ci jëmm, noonu la ñu wuutee ci yeneen i pas-pas. Idrissa Gana Gueye nag, xëy na li ma koy mën a blâmer tuuti mooy dafa nekk ci réewu àddina soo xam ne si àddinay communiqué la, maanaam boo noppee ñu lekk la, dañ lay xooyal ci ndox naan la. Moom wala staffam waroon nañoo leeral position bi nga xam ne mooy seen position, lu ko indi, ndax position jullit la, ndax gor suy bañ la, ndax ku am ay valeur la te valeur yooyu bokkut ak lële la. Jàpp naa ne loola lu mu waroon a leeral la. Loolu it sama yoon nekku ci, du ma ci sori. Damay wax rek ni waroon, jàpp naa ne daal waroon na ko. Amaa nag nit ki waroon naa def nangam, soo koy wax itam da ngay mel ne ku dugg ci mbiram. Ban àddina la ñu nekk nag, mbokk yi? Loolu ngeen di laaj. Àddina soo xam ne si France dafa bëgg a jël ay conviction, wala boog Occident ngay wax, ndax Amérique ak keneen. Boo defee li nu neex yaag ñu na ànd, boo deful li nu neex ànduloog ñun, dang ñoo contre. Looloo fi mës a nekk. Xool leen voile bi nga xam ne moom la ñu wax ne dañ koy tere France, ba ci jigéen ju bëgg a dem plage. Valérie Pécresse moom bokkoon na ci ñi ko doon xeex burkini, mooy bikini boo xam ne bii dootul slip ak soutien-gorge dong nga sol ko ne dung, ñu ne sañuloo ko. Léegi yow sol lu la neex ñëw ci plage bi, te nit sañ naa sol chemise ak pantalon wala veste wala lu ko neex wala xaftaan, waaye burkini daal du fi ñëw ci plage bi. Kon mbir mi am na lu ñuy xeex lu ñu waxut, am na lu ñuy xeex lu ñu waxut. Ngay xeex loolu ba pare nga ne léegi nit ki amul droit arborer benn image ci jëmmam, ci mbubbam wala ci lu mu mën a doon, ba pare nga ne kii moom am na droit arborer drapeau ak li drapeau di représenter. Conviction religieuse wala culturelle wala sociale mooy conviction. Nit ki daay li mu gëm bëgg ko. Góor jigéen nee na góor jigéen la bëgg, yor drapeau góor jigéen di ko génne, ngeen ne moom sañ na ko, waaye nit ki sañ ta sol moom fulaar, sañ ta muuru, sañ ta loolu. Wax dëgg Yàlla, mooy àddina bu waaj a tukki.
Àddina buy waaj a tukki. Loolu yépp nag, yaakaar naa ne nit ñi ku nekk am nga ci sa fulla. Moom def na li mu war a def, il a fait son choix, te yaakaar naa ne dana ko assumer ba ca mujjantal ga. Ñi nga xam ne yi tamit ñooy ay bokkam, ay jegeñaaleem, ay xaritam, ay bokk réewam, bokk diineem ak bokk beneen pas-pas, danañu taxawandoog moom di ko solidariser. Ndax nag lii lu jara solidariser la ci kenn ku ne la nga ca bokk ak moom, ñi bokk ak moom diine, ñi bokk ak moom réew, ñi bokk ak moom pas-pas, ñi bokk ak moom position ci li mu jël. Loolu yaakaar naa dañ ko def. Li ma ci déranger man, wax dëgg Yàlla, mooy sama beneen mbokk moo xam ne mii wax na ci ay wax yoo xam ni yaakaar naa ne moom itam baat bi muy faral di wax defati na ci yu bare, mooy njuumte, muy Mouhamadou Lamine Sall. Xasida boobu nga xam ni moom la wax ne jaru ko woon. Nit àddina si, nit def na fi xasida ci lu ne, loolu moo la ko gën a xam. Nit xasida na fi ci jigéen ju mu nopp, nit xasida na ci guerre boo xam ne bi danga faa dem guerrub tooñ dong nag, tooñ toññar bi gañe guerre ba ñu lay tëgg di la woy ay xasida. Ñaata ci taarix, ñaata, kenn xamul nañu feet ni mu toll. Nit woy na fi nit ci lu ne, nit woy na fi nit ci lu ne. Xasida mook ay taggaatee yam, te ñu ngi fiy tagg nit ci lu bon loo xam ne lii musiba naarulaay la. Ki nga xam ne moo dem ba am xam-xamam, gis mbir ba mu doy ko, mu jël xalimaam di bind xasida, kooku kenn amul loo koy wax, kenn amul loo koy wax. Tournoi góor jigéen bii nga xam ne moom la ñuy def, tournoi góor jigéen laa koy tuddee. Man de yaakaar naa ne maa ngi bëgg a yàgg ci kaw suuf te mësuma dégg lu mel noonu, mësuma koo dégg ñuy def promotion góor jigéen ci façon bi, sol tenue, sol mbubb te équipement, def ci ay drapeau. Yaakaar naa ne c'est une première, c'est une première. Kon yaakaar naa ne ñi ko xamutoon faaw mu bett leen. Man sëñ Mouhamadou Lamine, léeg-léeg dama dul suivre raisonnement am, rawatina nag ci biir wax ji. Wax ji moom dama ciy jaaxal daal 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 ba nga xam ni damay gis léeg-léeg mu wax nii, mu mel na wax bi mu waxaat ginnaaw bi day weddi li mu waxoon ci njàlbéen gi. Moom d'accord na ne góor jigéen lu xaraam la, lu bon la, kawe ga, kawe bon ga amul limite, amul limite. Waaye mu bëgg a saxal ne lii màndargaal góor jigéen moom lu banal la, lu ñàkk solo la, lu amul solo la. Moo tax mu wax ni nangam nangam ci góor jigéen dafa am drapeau góor jigéen, dali cee teg baatu rekk. Drapeau nag dafa bokk ci ay signes distinctifs, maanaam màndarga, xamtu. Emblème mooy figure symbolique qui est d'ordinaire accompagnée de quelques paroles ou écrits en forme de sentence. Drapeau Sénégal bii, vert, jaune, rouge bi du couleur yu ñu tànn noonu rek, déedéet. Drapeau fi étoile bi ci digg bi du lu ñu for noonu rek, déedéet. Jëluñu n'importe quelle couleur def ko, dafa am lu mu wundu. Wundu wundu booba nag moo tax muy tekkim réew. Foo mën a dem ci àddina, lu mu sori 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 sori, ngay doomi Sénégal, boo gisee vert, jaune, rouge, étoile am ca digg ba rek, sam xel dal. Lu tax? Ab këyit rek nga gis, ay couleur rek nga gis, wala ab drapeau rek nga gis. Lu tax sam xel di dal? Parce que xam nga ne sam réew soreetul fii. Kon Mouhamadou Lamine Sall bu bëggee banaliser ab drapeau, mooy wax dëgg Yàlla demul ba ca biiru mbir ya. Drapeau dafa am lu muy signifier. Drapeau góor jigéen yi dafa am ay lu mu tekki, dafa am lu muy tekki. Du ay couleur rek comme ni mu ko waxee, déedéet, du ay couleur rek. Amaa nag xaalisu góor jigéen yooyu muy wax, mën naa am day fat football bii amoon bërki démb ñu sol ca loola, ndax sponsor danay bëgg ñu jël image am wala logoom defal ko ci match bi nga xam ni moom lay def promotion. Du ñàkk, waaye yaakaar naa ne day bu paasee match bi amul beneen. Yeneen a ngi fi yoo xam ne yii duñu ay góor jigéen. Jort naa ne suñu gëstu woon li ci góor jigéen yi di def ci financement bi, suñ ko doon calculer 0,00 bailleuru football yi, kenn xamul nu ñu toll. Ëpp doole nag Association mondiale des góor jigéen foofu 10,000 yoon lañ leen ëpp doole. Ay milliardaires yi milliardaires yi milliardaires ñoo ca ne. Te première fois nag ci sama xam-xam man, ku ko xam wax ma, ñuy wax affaire LGBT ba dugal ko ci biir football bi. Ñoom ñi ko ci dugal dañ koy yàq, dañ koy yàq. Xamuñu sax ne ñoom ils sont en train d'aller dans le mauvais sens. Football bi, Idrissa Gana Gueye, ba mu xamee ne ñi ngi koy financé te moom xamul kuy financé, yoonam nekku ca, yoonam nekku ca, amul lu mu cay wax. Li mu xam daal mooy am na ay borom alal yuy jël seen alal di ko ci def. Góor jigéen ñi amuñu exclusivité ci lii. Amaa tey jii ki nga xam ni kii masalan mécanicien la, mu yor atelier am, wala boog électricien la, ñu woo la ci kër pour nga defarub làmp, kër ga di kërug caga wala kërug góor jigéen wala lu mu mën a doon, benn góor jigéen dëkk ca kër ga wala borom kër ga góor jigéen la, te da ngay dem di lijjanti fu mu jële xaalisam. Déedéet, diine nag am na foo xam ne fii sañuñu faa àgg ñun en tant que jullit. Umirna an nahkuma bi zawahir. Li nga gis xam ko, loolu ngay àtte. Gana Gueye xamul, xelam xalaatul ne góor jigéen ñi ñooy financer le monde du football. Bi mu demee ba gis lu mu xamul la taxaw. Kon def na jëfi jullit xaqan, def na def jëfi jullit xaqan. Loolu xadis boo wax naan am na ci mbir yu leer, am na ci lu lëndëm, la ca diggante ba moom moo jara moytu. Kon moom bi mu gisee lu leer ci bëtam, xam ni kat drapeau baa ngi ci, xamul lu mën na am sax góor jigéen yi joxewuñu xaalis, mën na am sax joxewuñu xaalis, ay nit a jóg rek sàkk ko ci ñoom ni leen defal leen ñu promotion, mën na am sax joxewuñu xaalis. Bi ñu ko bëggee dugal ci promotion góor jigéen nag mu taxaw. Yow yaa wax ne góor jigéen yi ñoo bëgg, maanaam ci waxi jaxasaan bi may dégg, góor jigéen yi ñoo bëgg ko feeñal seen drapeau. Kon kay comme xam nga ne nee nga góor jigéen lu ko laal xaraam na, waaw, kon feeñ ba ñu nee nañu feeñal drapeau góor jigéen, moom mu taxaw. Kon kay def na li mu war a def moom ci jëfi jullit, ci jëfi gor. Drapeau nag mënta banal ci bëtu lislaam. Wax nga ne jàppale góor jigéen wala dimbali góor jigéen wala nangam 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 ca la mu ne xaraam na. Kon kay mënuloo nag bañ a xaraamal génnee drapeau bu góor jigéen di ko wane. Loolu itam ci dimbali góor jigéen la bokk. Ñoom góor jigéen ñi xam nañu ne noonu rek la ñu mën a exprimer woo, noonu la ñu mën a wone woo, noonu la ñu mën a feeñe, noonu la ñu mën a demee ba mu banaal ba kenn dootu leen beddi. Kon kay bu ñu génnee seen drapeau nga ne xaraamul, wax dëgg Yàlla moom xaraam nga moom amul fu muy mën a yem moom. Moom kenn mënu koo daganal wo wax ba daganal ko. Xëy na kay da nga naan alxuraan addu ci wala xadis addu ci, d'accord, waaye xam nañu lu dagan ak lu daganul. Loolu moom jullit ñi mën nañ ci xalaat. Te it nag nit am na droit rek ne lii man sama yaram ñemew ko. Ni nga xamee ne noonu nga xam ni xam góor jigéen xam ko mu lay woo nga koy wuyu rek, waaye kooku kay lépp luy màndargaal jëmmam loola dafa war a daf da nga ko war a moytu. Moom nag Gana Gueye, moom Gana Gueye séddalewul yàpp mbaam di ko séddalee gémmiñam, déedéet. Xaalis bi muy fayeeku du xaalisu góor jigéen ñi. Loolu lu jara leeral la. Amma bu ca góor jigéen defee xaalisam, xamul, yëgut, tinut. Su dee ci boobu sens lañ koy gis kay, addina moom kon ku lekk rek lekk nga góor alalu góor jigéen. Ku lekk lekk nga alalu góor jigéen, wala nga lekk alalu sàngara, wala nga lekk alalu yàpp mbaam. Ndax bailleurs yi ñi nga xam ni tey jii ñoo ŋànk àddina yor ko, muy FMI ak Banque mondiale ak yeneen institution yoo xam ne dañuy financer Sénégal ak yeneen i réew, ñoom seen alal jooju kay sàll kenn xamul fu mu jugee. Kenn ci la ñuy tabax yi tëli yi ngay daw, ci la ñuy defari dispensaire ak i hôpital, ci la ñuy def leneen ak leneen. Ñun kay dañuy rafet njort rek, dañuy rafet njort rek. Kon léeg-léeg sax nga xam ci koo xam ni kii waliyaasu billah, waaye am na loo xam ne mënoo ca dara, mënoo ca dara. Amaa croix yi nga xam ne moom nga wax nag ba tey foofu it gis naa ne gàttal nga xam-xam bi. Croix pharmacie waxoon naa la ko fi, ak croix hôpital, ak croix rouge, ak croix Chevrolet boobu ngay wax, yooyu ay croix la yu nuroog X, ak croix bi nga xam ne moom nga wax ne moom la ñuy def ci plus, le signe plus. Déedéet, yooyu bokkuñu ak salib, bokkuñu sax ab bind, bokkuñu bind. Ñoom ñaari rëdd yu tolloo la ñu galenoo. Yooyu croix Bokkul ak croix bi nga xam ne bii bant bu gudd la galeenoo bant bu gàtt te guddaay ba féete suuf. Kooku mooy salib. Kooku moom la ñuy wax ne jullit amu ci droit. Xanaa kon moos bu fekkee ne jàpp nga ni croix boobu, croix yooyu aayul, léegi salib moom noo koy def? Fan ngay dugal salib? Looloo jaral lijjanti. Salib mooy croix bi nga xam ne moom la chrétien yi di jëfandikoo, di def signe de croix boo xamee ne ñu ngi waaj a lekk wala ñu gis lu ñu ragal. Boobu la ñu wax ne jullit amu ci droit. Amma croix ya ca des yooyu jul laalul diine, laalul dara, yeneeni pas-pas la. Te bu fekkoon ne pas-pas yooya dafa mel na croix gammée bi nga xam ne bii moom la allemand yi doon jëfandikoo di def promotion de la race aryenne, aw xeet moo gën wa ca des, boobaat l'islam da koy xaraamal. Booba l'islam da koy xaraamal parce que boddi konte dugg na ca. Waaye croix yi nga xam ne ñoom ngay wax bokkut ak loolu. Te bii nga xam ne mooy signe plus bi nga xam ne ci la ñuy defee addition, booba itam njaxasaan la boo xam ne bii sëriñ bi waroon nga ko dem gëstu juwaat ba mu gën a leer. Histoire bi nga xam ne moom nga nettali ci ba ñuy mbugal aw xeet, am ku ca bokk, ñu mbugalaale ko te bokku ca, ndax noppi gam ca noppi wala fargam ko, dafa mel na yow yaa ngi kon wax ne kon Gana li mu def war na ko def, ndax bu noppi woon wala mu ànd ca loola wala mu dem sol tenue ba te noppi noppi nag la ko booleel, nit ñee coow ginnaaw bi, moom daal bañ na, toog na këram téew làmmiñam, téew làmmiñam. Waaw, kon léegi yow su fekkoon ne moom fekki na leen ca seen loola ñuy def promotion góor jigéen ci lu wér ci ñépp xam, bésub góor jigéen ñi la, ñu leen di yëkkatil seeni couleur. Waaw, kon bu ca bokkoon loola kañ la ñuy wax ne mooy lu xaraam la? Te mu jël conscience ci gravité bi, dib jullit wala muy chrétien wala lu muy mën a doon, su boobaa bu ko defee dañuy jàpp ne def na loo xam ni anti valeur la. Kon kay li nga wax di ko misaal, kooka ñu ca boole te doonul, bu Gana noppi woon loolaa ko cay fekk ëllëg bu taxawee kanamu borom. Bu taxawee kanamu borom loolu la, looloo ko cay fekk. Amaa nag julli googu nga xam ni moom nga wax ni moom la waroon a gën a farlu, ñaata nit ñoo nekk ci situation mënoo matale waxtu julli? Man fii bés bu ne nit woo ma fi wax ma ko. Damay liggéey ci entreprise boo xam ni chef ba mënuma du ma may waxtu julli, nangam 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 nangam. Boo demee ci réew moo xam ne mii da nga faa wuti liggéey di daan sa doole, Yàlla dogal nga amuloo feneen te fii nga mën a jàpp, te waa ji nee na la munoo bu fi julli. Waaye jullit daanaka benn waxtu julli moo koy fekk ci liggéeyukaayam. Gën gaa bari ñaari waxtu julli, gën gaa bari. Ndax nag ku xëy 8 heures moom bu 16 heures nga wàcc, kon tisbaara la fa fekk. Tisbaar googu mën nga ko booleeg tàkkusaan gi boo wàccee. Kon kay nag ab jullit am na luñ ko mën a may ci loolu. L'islam waxu ko mu bàyyi julli gi, bàyyi football bi wala bàyyi métier mi parce que dañ laa tere julli. Déedéet, am na aménagement yu ko l'islam dem defal. Dëgg la, gën na ci jullit nag mu farlu ci def inna salata kanat alal muminina kitaban mawquta. Loolu alquran a ko wax. Waaye mawquut boobu nag ñu ko def ci at ci julli, nan lañ koy defee, nan la ko sharia tërale, loolu it lu jara faram fànce la ba nit ñi seen xel bañ a gën a lëndëm. Nit ki daal am nay exigence yu ko l'islam teg, waaye am nay facilité yu ko ci l'islam defal. Loolu nag xëy na émission bi du ci xaj, waaye ku ne xam na ni nit mën naa leb julli ci condition yoo xam ne yii xëy na dajewul pour moom, te benn yoon bi nga koy def par mois, moom daanaka 90 minutes lay jouer. 90 minutes yi moom day mën a bu baree ba bare 120 minutes, benn heure la mën a yóbbu ci heure julli yi, te une fois wala deux fois par mois. Loolu c'est tolérable ci diine, c'est tolérable. Jullit mën na nekk jullit bu sàggan, mën na nekk jullit bu sàggan, dëgg la. Léeg-léeg mu xaw a wa yéexal julli gi, léeg-léeg mu xaw a tardeel julli gi, léeg-léeg mu lépp waxtu wi. Loolu yëpp day am ci jullit yu baree bare, rawatina ci jamono ji. Waaye est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko kaay naan sàngara mu naan ko? Est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko kaay njaaloo mu njaaloo? Est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko kaay jaay sàngara mu jaay ko? Est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko kaay lekk yàpp mbaam mu lekk ko? Est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko drapeau bi drapeau góor jigéen la, kaay nga yëkkati ko? Est-ce que loolu jote naag julli ga dara? Ñaar yu wuute lañu. Mooy kaawam bii moom dafa xam ni t-shirt yooyu t-shirtu gàcce la, T-shirtu toroxte la, t-shirtu yëkkati lu bon la, bañ na ko. Amma buy tardé julli wala muy yéexe julli, loola ça n'a rien à voir ak wax ji, jotewuñu. Kaamil bi nga xam ni ba mu wax nag mën nañ ko ambalee couleur, couleur, déedéet, du couleur, du couleur. Ala yamassuhu illa al mutahharun. Bant sax mayuñu la, bant laa wax, boo amul njàpp nga laale ko kaamil, bant. Loolu daal la moom la téere fiq yi wax. Nga ne yow léegi couleur boo xam ne bii dafay exprimer góor jigéen, day yëkkati loxoy góor jigéen di tëgg përëgam. Il faut que ñu am yërmande nag ci jaam ñi. Il faut que ñu am yërmande ci jaam ñi. Couleur boobu nga wax du couleur dong. Mook drapeau Sénégal bii ñoo am, ñoo bokk lu ñuy tekki. Drapeau bi am na couleur yu am na lu sensu couleur yi. Kon couleur góor jigéen mooy góor jigéen, mooy jëmmi góor jigéen, mooy kaddu góor jigéen. Kon ku ko jël laxase ko Alxuraan, def nga lu xaraam, kéemtalaayu xaraam nag, kéemtalaayu xaraam nag. Te bu fekkoon ne nag dañuy wax rekk nag lu xaraam, lu xaraam, lu xaraam, lu xaraam, ana lu gën a xaraam? Ana lu gën a xaraam sa mbokkum jullit feebar nga takkub rajo ci wetam? Ana lu gën a xaraam baare mbedd moo xam ne mii sa coobarey bopp rekk nga ko baaree? Ana lu xaraam gën a xaraam loolu? Kenn xamut xaraam ba, te pourtant ay nit a nga ko fiy def ci réew mii. Kon kay loolu it bokk na ci li ñu waroon a wax, waaye bokk na ci li ñu waroon a moytu. Bu fekkee ne day aju ci sa jëmm, nga ne loolu duma ko def wala duma ci ànd. Te pourtant day fii ci réew mii néew na nga xëy suba dugg mbedd te waññeeku woo, ndax fekk ay nit bâché, teg seeni chaise, tegale seen ñaari tànk. Kon lii nag moom ku yabu wax ci, te booy wax danga naan li mu bañ lu jara bañ la, lu jara jëf la, lu jara taxaw la, tey jar naa tàccu, jar naa ñaanal, ndax lii di pas-pas la bu rafet boo xam ni képp kuy jullit bi comportement nga waroon a am. Boo ko amee ci sàngara, am ko ci ñaawteef yeneen yi, ñépp di gën a góorgóorlu ji di am ña répulsion, maanaam seexlu yu bon yooyu. Loolu dana yokk ci suñuy jikko. Buñ ko banaliser ba su ëllëgee suñuy doom suñu dikkee ñoom dootul doon ci ñoom dara. Bu ko defee wax jaa ngi gën a gudd. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.